Fenal nga fenal la fena fena fen ba Sénégalais yi bëggatuñoo gisu Pël Fuuta ndax sa mën a fen gi. Man daaw ma jënd ci bitigu Pël Fuuta, waaye xaaral, maa ngi génn léegi dem ci Pël Fuuta yi baalu leen àq. Léegi maa ngi dem léegi, xaar leen vidéo boobu. Man moom mën naa la dëkk ak yow ay at. Man moom mën naa la dëkk ak yow ay at ci réew mi. Ngay wax di ma jox, may wax di la jox, nga romb ma di ma nuyu, ma romb la di la nuyu ci jàmm ak salaam. Waaye bis bu ma demee ba xam ne ak reewande ko arrogance gu ma sëkk yëkkati nga ko jëmale ci président Ousmane Sonko, ma wan la arrogance gu ma sëkk. Tahirou Sarr moo dàq duul ci Sénégal ndeke moom Tahirou Sarr. Yow, Olof Njaay nee na ko yoddu sëqat, waaye ba nga sëqatee daa yàgg, moo tax ba nga ratee combat bi yàgg na. Buruxlu man international mooy Tahirou Sarr. Heureusement nag Ousmane Sonko dala teel a nand, xam na ne yow da ngay buruxlu. Bi gaa yi xeex kenn gisu la, bi ñuy débat kenn gisu la, da nga bàyyi ba mu leer rek nga bëgg gaaw dugg buruxlu. Yow nag sa cible yépp étranger yi, Pël Fuuta yi. Boo doon jigéen doo sëy fenn ndax dangaa siis ku siis nga. Yow gis naa nag nga ne Ousmane Sonko bu dee góor may góor nañ débat. Yow Ousmane Sonko bis bu toog yow di débat, patriote yépp bàyyi Ousmane Sonko, ndax dinañ xam ne Ousmane Sonko amul xam-xam. Kon yow foo toj ba Ousmane Sonko di débat ak yow? Yaay kan? Yow Ngagne Demba Touré day débat ak yow? Yow nga xëy ne boo waxut ci Pël Fuuta yi doo wax, boo waxut ci étranger yi doo wax. Ah, baati ñetti boy ak ñeenti boy yi lay tàccoo tax nga ne yaay yaay da ngay débat ak Ousmane Sonko. Déedéet, bala ngaa dem ci Ousmane Sonko daa am fooy jaar ba pare. Yow damaa yaakaar ne Pël Fuuta yi da nga ci amoon jabar mu tas, wala ab Pël Fuuta nangu sa jabar. Nii nga leen bañe, da nga leen a bañ a bañ a bañ a bañ ba ku leen di défendre sax nga noonu ko. Discours bu Ousmane Sonko tanir démb stade Guédiawaye bii moo tax nga soxol bi bëgg a dagg, nga naan billaay wallaay taala Ousmane Sonko dina débat, dina fi bàyyi nit ñëpp di débat ak yow. Ku siis ku mel na yow, ku soxor ku mel na yow, lu Ousmane Sonko débat ak yow? Ah, réew mi fi la étranger yi toog far. Léegi sax man maa ngi faral étranger yi. Fi la étranger yi toog di liggéey, di yónnee seenu njaboot. Waaw, yow xëyoo gontoo, toog fii sosal étranger yi, di fenal étranger yi rek nga fi nekk. Nga naan Ousmane Sonko bu dee góor la nii ne naa ma nangam bee ko tiital do. Ousmane Sonko lu muy tiit? Yow nga xay ne kalandoo xañ nga ci yaag ñi nga àndal tiitoo ki nga xam ne mooy borom réew mi, fu mu jëm kenn du am foo jaar, muy tiit. Fen baaxu Tahirou Sarr nga xawma, bàyyi fen. Fenal nga fenal la fena fena fen ba Sénégalais yi bëggatuñoo gisu Pël Fuuta ndax sa mën a fen gi. Man daaw ma jënd ci bitigu Pël Fuuta, waaye xaaral, maa ngi génn léegi dem ci Pël Fuuta yi baalu leen àq. Léegi maa ngi dem léegi, xaar leen vidéo boobu. Barthélémy Dias, wax naa leen du góor, jeeg la, jeegum Ndakaaru. Barthélémy Dias jeegum Ndakaaru. Démb dégg naa ko mu naan waaw, suñ duggee sama kër, sama jabar ma nga fa te du sénégalais, américain la. Samay doom ñoo ne bu fekkee nangam ñu porte plainte procureur bu New York. Waaye gàttug New York ak procureur ba, gàttug New York ak procureur bu New York ba, say doom seen gat nga naa ma say dañoo lijjanti. Yow yaay seen bàyyi lijjantiwul la bay lijjanti say doom. Yow ponkal mu ne léng ndaw di làqatu ci say doom ak sa jabar. Boo tooñee ñu war laa ñafale, say doom mënu ci gat. Yow say doom dañoo gën ña nga jam lu mbuur ndar, say doom dañ leen a gën. Kuy sa jabar dañoo yëgoon ne am nga jabar. Yow ba nga naan New York la dëkk, na toog, na réegu New York, na réegu New York baa mu wax ak yow nga bàyyi sa réewande, sa banditisme gi nga nekk. Ñun lijjanti wuñ procureur New York, ñun suñ procureur bii la ñu sagoo, moom lañ am. Lijjanti wuñ procureur New York ak Donald Trump, faale wuñ ko. Fen rek ngay liggéeyee, nga naan buñ taalee sama kër. Américain yi ña ngay taal seen kër ya, xanaa ay procureur amuñu fa. Sa doom yi xanaa gisuñ ñi nga def doomi jàmbur yi. Bi nga rayee bàyyi jàmbur ak doomi jàmbur, fu sa doom yi nekkoon? Ba nga rayee bàyyi jàmbur yow, fu sa doom yi newoon? Lu tax woowuñu procureur bu New York na ko suñ bàyyi rey na nit, bu mu ñëwati New York? Li tax bi nga jamee doomi jamloo doomi jàmbur yi ba pare taxaw di wiin naan dem man Ndar, Assane Diouf moo ne yow yaa dugg ci pharmacie Ndar ba waxtaanal ak Assane Diouf mi nga àndaloon.
Lu tax sa doom yi demuñ ca procureur New York ba ne ko suñ bàyyi ja jamlu na ay nit, suñ bàyyi wëyu la, suñ bàyyi assassin la, suñ bàyyi reykatu nit la? Procureur bu New York xam ne yow nga mën a dem New York, nga tooñ ci réew mi, ñuus la ci réew mi, duñ dem New York. Da nga ñuy xooxale luñ faale. Ñun lijjanti wuñ New York, ñun suñ Ndakaaru gii lañ lijjanti de. Yow yaa teg bët New York. Yow doo, yow liñ doon wax ne doo Sénégalais sax, maa ngi koy doog a gëm. Yow doo Sénégalais. Nga naan sama jabar, lijjanti wuñ sa jabar ak say doom. Yaa leen lijjanti. Yow mi sa jabar daaneel guddi, yaa ko lijjanti, lijjanti wuñ ko ñun. Boo ñu tooñee dañ lay ñuus ba nga tëdd. Barke Seydina Mohamed, procureur bu New York ñëw dina waaye ne ko ñu ñuus ko ba mu tëdd. Tubaab bu ñuul ak tubaab bu weex ñoo gën a naafeq ci àddina. Naafeq kay tubaab ko gën a def ci àddina. Mën naa tubaab, mën naa kàcc, mën naa jabolisi. Tubaab bu ñuul sax a raw nag. Tubaab bu ñuul yi, tubaab yi ñuul yi ñoo mën a kàcc. Démb journaux yeeg télé yeeg rajo yi, waaw, Union européenne nee na seen contrat Sénégal ci wàllum pêche du ko renouveler, nangam nangam. Yéen a mën a fen. État bu Sénégal moo ne Union européenne ni ngeen di nappe suñu géej gi, seen contrat bi duñu ko renouveler parce que 10 milliards pour 5 ans teguñu ko fenn, du dara, du tus. Maroc 5 ans yi 130 milliards la ci Union européenne fay Maroc. Sénégal 10 millions. Xool leen 138, 130 milliards ak 130, 130 milliards ak 10 milliards, 120 milliards la Maroc rawee Sénégal. Même Maroc lan la am ci géej te amuñu ko? Lan la am ci jën te amuñuy jën? Mais état tappale, état wor, état wuruj bi fi nekkoon muy Macky Sall gàngooram ñoo defoon pexe yu bon yooyu. Te man gëm naa ne joxoon na leen lu ëpp loolu. Lee lañ wax léegi. Jomaay Sonko ñëw na leen, da ngeen di teg lu leer ci taabal ji. Mun leen ko ngeen génn ca xaj, ca xaj ngeen jëm. Dimanche bii la seen contrat yi jeex. Ñu njëkkante xam ne di leen génn naan waaw, léegi sax dañuy dem, contrat bi duñ ko renouveler. Waaye yéen nuñ koy renouveler? Ñun ñoo bañ. National, international, état bu Sénégal moo lànk ne du renouveler contrat Union européenne ak seen. Waaye yéen bu ngeen demee ñu am ngot, am waas, am jën yu baax yépp. Te bu boobaa nag yéen mool yi ci réew mi, état bi dana indi ay bateau yiy napp. Te bu ngeen nappee ba indi ci seen réew jën yi ngeen soxlawul, ngeen dem jaayi. Xam nga kii napp dina jaay bokkut ak yow mi napp di ko jaay. Ngay napp di jaay moo gën. Alhamdulilahi rabbil alamina. Di nañ Sénégalais yépp dimanche nañ diri cin ci tefes yi, nañ leen wut ay cin diri ko ci tefes yi, bu benn étranger nappati ci réew mi. Loolu nag yéen waa Ndar, Mbuur, fépp dëkk boo xam ne am nga tefes, kon nag xam ngeen ne état bii lu ngeen di wax ba jàppalewu leen ko, yéen a ngi lor seen bopp. Bépp mo nappkat buy xeex état Sénégal rek, sa bopp ngay xeex. Ndax xam ngeen ne Macky Sall bi mu leen bàyyi ak étranger yi, jën wu baax mënatu leen koo am. Te xam ngeen ne yéen dëkk tefes yi ci géej gi ngeen di dund, du dëgg? Kon nag ndax ñun suñu dëkk ña ngay bay, ña ngay bay de. Ñun amuñu géej, xamuñu ndox. Jën buñ ko gisee baax na, buñ ko gisul baax na, buñ ko gisee nag moonu gënal. Kon nag yéen mool yi, na ngeen góorgóorlu ci liste bii, na ngeen ci góorgóorlu de. Bu ngeen amee majorité, lu ngeen bëgg ci réew mi dana am. Ndax xam ngeen ne mool yi am seen indépendance ci géej gi, di napp heure bu leen neex, di jëpp, di jàpp jën yu du jeex di indi, moo leen gënal di jaay fii, di jaay bitim réew. Moo ëpp avantage tubaab yi di jàpp suñu jën di ñu ko jaayaat. Kon nag yéen ñi bindoon démb ak bërki démb, da ngeen di kàcc. Li ngeen bind du dëgg. Tubaab bi daa xam ne day dem mu gaaw di yàbbuliise. Ñun mënatu leen ñoo nax Ousmane Sonko. Yéen ñëpp dañoo yaakaar ne bu njëkk lu tubaab wax dëgg la, ndekete ab tubaab lu mu wax du dëgg. Tubaab bu ñuul naka dàq kàcc bu weex. Tubaab yu ñuul yi ci réew mi xëy bind waaw, Union européenne nee na dañuy dagg contrat. Nañ ko dagg ngir Yàlla jëm yonent bi, nañ ko dagg. Loolu suñu intérêt ñun. Yéen loolu suñu intérêt la. Loolu lu ko def menace. Maa doon napp ci seen i géej, nëppatuma ci, maa ngi dem. Waaye day tax suñu jën gën a bari. Maa doon bay ci say tool, say tool ak noonu, maa ngi dem. Day tax déwén ma bay lu bari di. Waaye yéen ay convoi ngeen naan waaw, Union européenne nee na te loolu baaxul ci koom-koomu Sénégal. Waxu leen dëgg, waxu leen benn dëgg. Ñun ñu jàppal suñu bopp, di lekk suñu jën, di jaayaat suñu bopp ëpp koom-koom. Koom-koom loolu mooy koom-koom. Waaye yéen koom-koom mooy nga dem Maroc joxe fa 130 milliards, ñëw Sénégal joxe 10 millions, 10 milliards. Loolu manque de respect la. Waaye seen ngelawal jàmm.
Zone industrielle Diourbel bi moo gën a rëy ci zone industrielle.
Yàlla ñëw Na Yàlla ñëw na.
200 hectares. 14 mais pour région yëpp mën cee jot. Su passé ñu fexe nag ba département Sénégal bu ne rek mu am maintenant une zone boo xam ne 1000 hectares lay doon pour uniquement agropole ak zone industrielle. Loolu Sénégal deful depuis 1960. Loolu incha Allah moom la ñu fas yéene def.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen waa Mbàkke ak Touba, sant leen Yàlla, julli ci yonentam, sant Seexu Xadim. La ngeen bëggoon ak la ngeen yéene woon ak la ngeen mébétoon ne dañoo bëgg a changer réew mi, réew mi soppeeku na. Xool leen projet bu mag bii état bu Sénégal ne moom lay def diggante Mbàkke ak Touba. Sant nañ Yàlla. Lii la état di jëriñ réewam, lii la état di jëriñ ndawam. Am ak population boo leen bëggee dimbale, rawatina Sénégal gi nga xam ne ndaw ñi ëpp mag ñi, da nga leen indi ay usine. Wax naa ne ba Touba na leen, wax naa ba tey Touba na ñu defale usine te dimbale ñu ci autoroute Ila Touba bii ñu ñuy bëgg a rayee 45 milliards yoo xam ne ba tey kenn xamu poos ba mu ne. 45 milliards yi ñoom moom lañ def Touba, ci poos la ne. Lii na xëyut ci poos. Dégg nga ni ko ministre Serigne Gueye Diop waxee, Serigne Gueye Diop la xuma Serigne Gueye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, état bii ñu am nii nii nii, wallahi alazim, ñun jeunesse bi bu ñu ko jàppalee, barke Seydina Mohamed, ñu tukki woon danañ ñibbisi. Imagine leen ne projet bii mu réussir ko Touba, ndawi Touba ñi, imagine leen di ngeen gisati kenn kuy taxawaalu Touba di dawale saret ak a taxawaalu. Imagine leen loolu. Xool leen projet bii ni mu amee maanaa. Ñaata doomi jàmbur ñoo fa nar a ba jëlee xam-xam? Ñaata bàyyi jàmbur ñoo fa nar a jëlee xam-xam? Ñaata jabari jàmbur ñoo fa nar a amee liggéey? Ñaata doomi jàmbur ñoo fa nar a amee liggéey? Ñaata doomi jàmbur ñoo fa nekk nar a nekk millionnaire? Te nag defal ndànk, ñi nga xam ne ñooy sappana yi la, yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo gañ a marché bi war koo defar. Bu ñëwee, xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy de, moom lañ yor, dañ koy transformé ci gone yi. Par exemple, man damay ñëw ñu jàngal ma métier mi, ni may monter oto, ni may monter pare-brise, ni may monter signal. Maanaam dañ may jàngal ni ñuy monter oto yépp. Buñ demee ëllëg suñ ko soxlawaatee Tamba wala Matam, président Diomaye du dem di woowe waa Japon ba wala waa Chine. Day xool sénégalais yi ñu formé woon Mbàkke Touba, yóbbu leen ñu tabaxi, ñu defarewaat lu usine bu mel noonu teg teg. Lii lu ko ëpp njariñ, lii lu ko ëpp njariñ, lii la ñuy tabaxee réew. Waaye du na tabax nañ leen ay Ila Touba. Man maa ngi nii, Ila Touba ba mu fi jaaree ba léegi ab vélo bu ma ci dawal amul. Mais lee ba pare, su ma ci amee xam-xam, su ma fa amul xaalis sax baax na, dinaa am métier. Kon nag yéen waa Touba ak Mbàkke, bal baa ngi seeni tànk, bal baa ngi seeni tànk. Xam ngeen ne projet bii ba àddina sosoo ba léegi, ba àddina sosoo ba léegi, foogoon ngeen ne dinañ dund ba faatu te lii du am Touba. Te gëm naa ne lii ab tàmbali la rek de, ab tàmbali la. Yeneen ak yeneen a ngi ñëw, ndax état bu Sénégal xam na Touba ak Mbàkke lu muy joué ci réew mi, seen empreinte dañ ko marqué ci réew mi. Kon nag lii nañ ko def ci région yi yëpp, waaye nag Touba la ñuy tàmbalee. Kon nag yéen waa Touba, jug leen taxaw. Dégg ngeen ni ko ministre bi waxee, bis ba bu leen fi kenn jiitu, tegu xeeru première pierre bi, ndax alal ji seen alala, usine bii seen usine, ndax yéen doomi Bawol yéen a fay jàngee xam-xam, yéen a fay amee million, yéen a fay am métier, yéen a fay am liggéey. Jërëjëf président de la République, jërëjëf premier ministre Ousmane Sonko, jërëjëf Serigne Gueye Ndiaye, ministre de commerce.